Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci dibiterie Gauche Droite nekk fii ci diwaanu Apix, Tivaouane Peulh. Waaw, dibiterie Gauche Droite di numéro 1 ci wàllum dibiterie. Yow mi nga xamante ni da nga bëgg lakk lu yàpp bu nooy nepp, neex te set lool, teg ci jar lool, daw sil gaaw ñëw seet si waa dibiterie Gauche Droite. Dibiterie Gauche Droite dañuy def livraison à domicile. Bu la neexee sa kër ngay toog commandé, ñu daal di la koy indil. Ku ñu bëgg a jot, mën nga ñu woo ci 77 305 82 58 wala nga woon ci 77 760 29 44. Dibiterie Gauche Droite, adresse Tivaouane Peulh, cité Apix, le meilleur choix.
Ngeen jëf mbokki internet yi nga xam ne ñoo ñuy seetaan. Ginnaaw bu ma leen kontaanee, maa ngi safoo di ndamoo di tiitaroo, waaye maa ngi baalu ñu paax di baal ñu paax, di ñaanal ñu tëdd ci lalu hôpitaux yi, yàlla na Yàlla fëgg seen bopp. Noonu laa koy ñaanalee ñi nga xam te ni ñoom la caabi féete gannaaw. Suñu borom moom liberté, yàlla na leen Yàlla may libéré. Maa ngi koy may ñaanal suñu way dawlu yi, bépp néew jullit, Yàlla même yërmande, yàlla na Yàlla yeesa yërmandeem ci ñoom. Contentement lay doon toujours rek bu ñu waree jàkkaarloo ak yéen, di nuyu njabootu làmb, di nuyu kilifa diine, kilifa aada. Waaye dama toog ak kenn koo xamante ni ci chronique, kenn koo xamante ni ci xam-xam, kenn koo xamante ni ci xale yi, kenn la ci, muy coach su 4-4. Ñu gis nga xamante ne ni lay tojee làmb yi, làmb yu bëri dee nañu ko. Bu ñëwee ak technique ak ni nga xamante ne mooy psychologique, nga xamante ni ku miin li muy def la, macha Allah. Ñu toog nag am plaisir partagé ak moom. Ginnaaw buñ ko nuyoo, ñu waxtaanee actualité bi nga xamante ni mooy ñëw dimanche. Yëpp yëpp dama koy tëb parce que toujours rek dañ ciy waxtaan, mais li nga xamante ni mooy ñëw dimanche diggante Ama Neex ak ki nga xamante ne ni mooy Ñaa bu Ndaw. Nee naa la à l'instant T, ki nga xamante ne mooy Ama Neex mi ngi noonu di def li nga xam ne mooy open de presse am. Kon dëkk bi yëngu na tey, dina tontu ki nga xamante ne mooy Ñaa bu Ndaw. Mais ñu waxtaanee ni coach gisee li nga xamante ne mooy état de forme yi, seen psychologique, ni nga xam ne lañ liggéeyee combat bi ak Ñaa bu Ndaw, diggante bi li fi xew lépp. Coach, maa ngi lay nuyu bu baax.
Waaw, maa ngi lay ziar Feuz, maa ngi lay bëggee di la tiitaroo, di warmaal jëmm ji, di naan bismillah ñu jëm si waxtaan bi. Man moom sama nuyoo day gaaw.
Day gaaw.
Rang muy gaaw rek.
Noonu lay demee. Coach 4-4 la toujours. Mais coach, dañuy ñëw ci li nga xamante ne nii man damay njëkk ci Petit Niang ak ki nga xamante ni mooy Bébé Gouy Gui. Loolu final laa ko tuddee parce que ñaar ñooñu war a daje techniquement. Tey dama ne woon làmb booleeku leen.
Waaw, xam nga ñoom ñaar bu dul woon claf bi, kon dama naan ku nekk na jaar nii, yàgg-yàgg dañ daje si kaw, te buñ dajee si kaw rek mun nañ am ay millions yu bëree bëri bëri. Mais tamit Makan dafa doon koo xamante ne nii dafa doon baay ji, dafa doon baay ji, dafa xam ñu mu boole si biir tournoi bi. Parce que tey Guy gi, Bébé Guy gi, ndaanaan la, champion la, jàmbaar la, day mbër boo xamante ne nii day ngaaka ngaakalu ba daan la, day ngaaka ngaakalu ba ci biir géew bi, ba ci biir bëre bi, muy ngaaka ngaakalu ba daan la, parce que ndaanaan la.
Heure bu ñëwee wane
Parce que gis nañ ko fi si combat yu bëri, mook Pokola, foog naa mook ñeneen xale yi nga xamante ne ba bi mu mujjee bëree nii, da ngay gis ne kii dafa am argument ci bëre, dafa mën li muy def. Xëy na nag jàppale bee des tuuti, te dama naan nañ ko jàppale, parce que tey jii Gaston bu demee, Gaston Production bu ñu demee ba décroché xale yi nii dugal leen si biir tournoi yi, kon seen gox yi nañ leen jàppale. Parce que koo xam plus de trois combats dinañ ko def si saison bi, te bu fekkoon ne Gaston Production dugalu leen si biir journée boobu noonu, dinañ bëre benn yoon balaa ñoo bëriwaat fin saison lay doon wala déwén. Parce que gis nañ fi ñoo xamante bañ tooyalee seen xaftaan ba léegi déwén la ñuy xaar. Kon combat bu neex la, njar déem la. Gis nga Petit Niang nag borom doole la, comme dof la, riñaankat la, bërekat la, te ragalul bëreem.
Dof la.
Te Petit Niang dafa am bëre boo xamante ne bëre bu caay-caay, maanaam da lay song si gaño, si gaño la lay songu, te la plupart si ay loxo lay bëree moom Petit Niang. Ndax seetaan na, man am naa chance seetaan ko Iba Mar Diop. Xanaa xamoo digganteeg ñoo ñekk jëriñu, dañ ko yàggoon soxla biir Iba Mar, di ko soxla moom kii Petit Niang si boobu moo soxla woon ñàkk jëriñu.
Iba Mar Diop ba tey xoolal loolu.
Man nag Yàlla dimbali na ma ba wàcc na, yàgg naa wàcc si biir pax ba. Man pax ba nag maa ngi ko tuddee Iba Mar Diop, yàgg naa fa wàcc quoi, lu bëri fekk na ma fa. Iba Mar nag am na ci ay mbër yu bëri yu fa nekkoon, mais nag Petit Niang moom tam doonoon na koo xamante ne nii Bawol Bawol yi bëggoon nañ ko. Parce que Bawol Bawol yi su ma ko waxee mooy ñi nga xamante ne nii, parce que dama naan Iba Mar ñi nga xam dañ doon liggéey, Bawol Bawol yi doon liggéey biir Centenaire, Dakar ville, fu mu munti doon, dañ doon wàcc si. Bu ñu wàccee rek heure làmb dañuy ñëw, bu jeexee rek dañuy ñëw seetaan si foofu. Mais bëggoon nañ Petit Niang parce que jàmbaar la, te garmi la, te day ñëw woon la, day duy stade bi ñëw woon la fulla ak fayda. Kon combat bu neex la, que le meilleur gagne.
Que le meilleur gagne. Du ma ci sori parce que dañuy ñëw ci li nga xamante ne mooy daj dëpp gi diggante Ama Neex ak ki nga xamante ne mooy Ñaa bu Ndaw. Dem ñu gis Ñaa bu Ndaw état de forme bi mu yor ba pare nekk xale gën a soxla combat bi yàqamte ko.
Waaw, xam nga Niang bu Ndaw ndaanaan la, parce que lu tax ndaanaan la moom mooy ba muy bëree ba léegi, ki nga xamante ne duggoo si ba nga duggee si làmb yàggul, mais suñ borom dimbali na la ba yaa ngi bëree ki nga xamante ne bëri naag say grand frère, bëri naag sax sa tooma bi nga xamante ne mooy ñaa un booy ñaa numéro 2.
Yàgg bëre la.
Kon boog bëri naag moom mu takk ko sànni fële, mën a bëreem nag moo tax. Kon tey jii du mérite, chance la si moom, te chance nag Da nga koy exécuter, da nga koy jël. Chance bi ñu la ko may, da nga koy jël. Boo ko jëlul rek, après day trop tard. Mais li ma mën a xam mooy Niang bu Ndaw dafa am ay défaut yoo xamante ne ci làmb bugguma ko. Su ma la nee Bébé Diène moo gën a gaaw Niang bu Ndaw, yow du soxla nga may tontu, waaye internet yi suñ ñi lay seet, ñi may seetaan, xam nañ ne Bébé Diène a gën a gaaw, moo gën a vif. Niang bu Ndaw dafa yéex, dafa lent, il est lent. Parce que tey jii munoo doon nit ku yéex ba pare di jël benn poids bi, di jël benn, donte sax du poids boo xamante ne, mais waru jël benn masse bi. Niang bu Ndaw dafa waroon bàyyi yaram bi mu màgg nànk, mais dafa yàqamte, dafa anticiper màggam.
Dafa teel a jël poids.
Daa teel a jël loo xamante ne benn masse boo xam ne yow dafa yéex, moom de nature nit ku yéex la, ba pare mu jëlaat poids. Te ama neex nit ku mën nga doon.
Su ma yemee ci Niang bu Ndaw, soo nee dafa yéex, c'est-à-dire que amul chance ci li nga xamante ni mooy digganteem.
Du ma ne amul chance, mais dama naan pour mu daan ama neex day maanaam stratégie dëgg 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 lay laaj. Stratégie nag su ma ko waxee moom mooy buy décoller di wut ama neex na ram, te loxo yi ni mu gën a wàcc ci suuf na ñu jël, donte bëre dóor la, ñun ñëpp xam nañ ko. Maanaam loxo bi lu mu gën a wàcc ci suuf na jël, parce que ama neex du xeexkat, ama neex day yooru si. Su ma la waxee yéexaay bi nag day arrangé ama neex, parce que ama neex dafa vif. Thiat Daouda Fall moo gën a gaaw fuuf, te gis nga dugg na Thiat Daouda Fall, mais Thiat Daouda Fall gisu ko. Xam nga kañ la ko yëg? Ba mu koy góolu. Ba mu ko góolee, looloo tax mu désaxé sànni ko, ñi naan kii moo daan, kee moo daan. Te Niang bu Ndaw psychologiquement du pere. Lu tax du pere? Thiat Daouda Fall mënut a bëree kii. Barki Demba Ndiaye ñu mujjee koo jox ndam li, yow nga dëkk si benn gox ak Thiatou Daouda Fall.
Waaw, loolu écurie Balla Gaye benn la.
Waaw, non, exact, non, du jaanaa la xamal nag benn affaire. Ñëpp ngi naan benn la, benn la, benn la, mais ku nekk da ngay défendre sa couleur. Te lamb sport de combat la boo xam individuel la, du collectif. Moo tax chaque jour day am xëccal ma xëcc bi, diwa mën, diwa mën, parce que koo dem am na ku muy àndal, ku mu wóolu, ku muy wàccee si biir géew. Looloo tax ma wax la loolu. Léegi day ji bu ko bëree waale day sonn. Man su ma sañoon day jël lépp teg fee, mel na ne ama neex bu bees tàq laay bëreel, mais bu ko bëree waalee rek mën naa am lu ko bett. Man nag jox ma ko favori benn yoon. Ama neex, waaw, ama neex laa jox lépp. Niang bu Ndaw nag na tey bu baax a baax a baax, mu vigilant, parce que dafa gaaw, kii dafa gaaw. Gis nga Bébé Diène lu muy gaaw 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 tonne na ko sànni. Ama neex dafa jàng, maanaam fi mu jàngee bëre moo riche. Papa Yada lu mu wax ne Papa Yada moo dàq si ñu dàqoon bëre ci paa yi la bokkoon, parce que Papa Yada boobu formé na ki formé Papa Yada numéro 2, Assane Diop, yàlla na ko yàlla yërëm. Waaw, kon tey jii ki dem ba formé ñooñu noonu, formé doomu dangu, doomu dangu bëreem dafa réer rek, mais noonu la doon bëree. Bëreem dafa réer quoi après, mais noonu la doon bëree. Maanaam dañu doon bëri boo xam ne bu ñuy ñëw chaque jour ama neex, te ama neex gars yi dañoo bàyyiwul xel benn affaire. Ama neex cër yi dafa guddee fii, loxo yi dafa wàcc si ba si genou bi, moo waral saa yuy dugg, te saa yuy dugg day nuuru wàccee bopp bi. Moo loxoom fu mu tegu si sa genou, si sa arrière genou rek mooy daanu nga, parce que da lay mbëkk. Kon nag Niang bu Ndaw lu mu gën a mën a vigilant na ko vigilant.
Tey soo ko indi woon, lan nga koy conseillé?
Niang bu Ndaw su ma ko andi woon, dama koy direekuloo, dama koy direekuloo. Niang bu Ndaw foog naa pied droit lay teg su ma juumul, dama xamatul ban pied lay teg, mais bu mu ciy teg na xeexee benn loxo boobu, beneen bi des na góolu xool adversaire am, parce que adversaire am lu loo gaaw gaaw wala loo yéex yéex da lay dugg te doo ko gis. Les crochet droit bi nga xamante ne moom lay sànni chaque jour, bu dee pied droit lay teg, bu muy sànni mooy freiné ama neex du jóg. Te bu mu nangu déplacement wu ama neex yi mu ko cay topp, ndax bu ko ca toppee day oyof. Mooy waral ama neex saa yooy déplacé wu si lay liir jeu bi si say tànk, xam ne désaxé nga, mu jël la. Léegi bu la jëlee force da ngay wut foo tëdd, parce que gis nañ ko Boy Niang mu def ko Boy Niang, gis nañ ko mu def ko Bébé Diène, gis nañ ko ainsi de suite mu def ko ñu bëree bëri. Kon Niang bu Ndaw su ma ko andi woon loolu laa koy na direeku te na fexe jàpp ñaari ngemb.
Ñaari ngemb.
Waaw, arrangement am la, xañ ko ngemb. Ama neex nag njool la comme moom, mais na jàpp ñaari ngemb xañ ko mu jàpp.
Njool na, ay loxoom jot na, ndax xañ ko ngemb noonu yomb?
Dana yomb. Gis nañ fi ay ndaamay Eumeu Sène ku ko gën a gàtt, mais Eumeu Sène saa yu la jàppee, bu la bu bëggee doo jàpp ngembam, doo ko jàpp, wala ni nga koy jàppee du la neex quoi. Foofu laay waxee Niang bu Ndaw loolu rek laa koy ñaan, na immortaliser ama neex. Bu ko immortaliser, li des da koy jay doole. Bu fekkee moo ko ëpp, mais bu ko ëppul doole laa la wax, bu ko ëppul doole du ko daan. Te sax man damaa gisul fu mu ko daanee, man gisuma ko, wax dëgg fa yàlla nag.
Gisoo fu Niang bu Ndaw daanee ama neex?
Gisuma ko, mën naa ne nag, waaye man gisuma ko en tant que man coach ak chroniqueur si rek laa ko yem, du gàllaaj du dara lu ma ci kii, mais dama ko gisul quoi, parce que xam lu tax dafa yéex, dafa yéex. Te joxoon nañ ko fi Zarko, Zarko daan ko, ñu joxaat ñu koy joxaat kii, chance lañ koy may une deuxième fois, bu ñàkkee Day wàcc, te bu wàccee dafa am combat boo xamante ne dama koy rêvé.
day wàcc.
Digganteem ak Mbacke Faye.
Diggante Niang bu Ndaw ak Mbacke Faye.
Wallaay combat bu neex la ñaari.
Su nag dëkk nga parcelle nag waaye.
Non, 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 man gis nga su may waxtaan si du ma bëgg ñu xam fan laa dëkk, parce que parcelle laa dëkk, dëgg la. Mais man dafa am lu may def muy chronique waxtaanee làmb. Yàlla xam na ne mbëru parcelle boo ma laajoon loo xam si combat bi suba.
Ñaa bu ndaw ak ki nga xamante ne mooy Mbacke.
Affiche la, mais ñaa bu ndaw nag day fekk combat bi bu daanee moom mun na ma bañ a wax waxu Mbacke, mais bu daanoo day xam ne day wàcc de, parce que Mbacke Faye ak kii ku ko ci daan mën naa am Mbacke. Mbacke Faye kon boog ak Bouba bu Malika ku ko ci daan mën naa am ñaa bu ndaw, parce que ñaa bu ndaw dañ ko pousse rek mu dem. Li ma la mën a xamal mooy combat bu neex la. Que le
Soo ñëwee ci ki nga xamante ne mooy ama neex.
Waaw, ama neex amul loo koy bëreloo, amul loo koy bëreloo. Xoolal bu mu teggi as si li muy def. Maanaam booy bi psychologiquement mënta ñeme ama neex, mais ama neex na bu mu tax tamit mu jël ko comme maa mën lépp, déedéet, parce que ki jël sa avance rek am na lu mu la daanee. Ama neex amul lu ko nit di changer loo. Nañ ko wax chaque jour buy décoller na liir na moom li mu bëgg a bëreloo adversaire am na ko bëreloo. Bu ko ñaa bu ndaw diriger, moom moo war a diriger, te amul lenn loo xamante ne war na ko changer si bëreem. Ama neex amul lenn. Te dama koy ñaan rek wala dama li may gis rek moom mooy chaque jour bu mu nangu ñaa bu ndaw am ay ngemb. Bu amee ngemb rek day immortaliser adversaire am. Moom ama neex bu ko immortaliser fu mu ko bëgg a jaarloo dafay jaar, parce que booy bi néewul kattan, parce que dama naan dooley mag.
Te pourtant li nga ne ñemewu ko, moom dafa ñeme ama neex.
Waaw, xam nga psychologiquement laay wax, man waxuma la, maanaam damay dugg ci nit xool ko. Ama neex ku ko ñeme ku ne da nga koo xamut, parce que il est dangereux. Il est dangereux. Ki nga xamante ne buy décrocher doo ko gis, buy yegg si nga koy sentir. Kon kooku ku am réflexe moo koy daan. Te ñaabu ndaw réflexe am daa des, action réaction am dafa yéex. Te gis nga mbër bu action réaction am yéex, bu amee adversaire bu gaaw rek dina ko yegg fu sori balaa comprendre mu daan ko. Léegi sa action réaction bu yéexee da ngay jàpp bu mu dëgër. Moo waral Tapha Tine lu muy yooru yooru bu la jàppee ba mu dëgër day xelam day dal, parce que dafa yéex. Adversaire boo gaawee bu la neexee nga leewaatoo bëri si liggéey bëri, mais boo yéexee, boo doonee nit ko am da ngay yéex, da ngay jàpp ba mu dëgër, looy def nga def ko, waaw.
Kon daal combat bi ama neex mën na ci fekk si waat course bi.
Day fekk si waat course bi sax. Ama neex dafa bokk si course bi, daa bokk si course bi, xëy na da doon maye chance rek, waaw. Mais nag ñaabu ndaw tëbal nañ ko, mais mu ngi am na combat bu métti. Combat bi di ko xaar ni ama neex du ñeexu ñebe de. Ama neex dama ko seetaan fu bëree bëri bëri, te ki ko jàngal bëre moo tax ma wax la ko. Ñaabu ndaw nag bu gaawoon tuuti rek, vitesse am bu ko liggéeyoon tuuti rek, yàlla xam na ne lu mu bëgg a def ama neex da ko koy def.
Ñaa bu ndaw bu bees mën nañu espérer kon vitesse beeg yooyu yëpp ñëw si, parce que côté 4K lu mu la wax boo ko xoolee ba ci biir làmb ji.
Non, dafa yéex, dafa yéex. Xam nga yéex suñu borom moo koy def si nit. Non, suñu borom moo koy def si nit. Suñu borom mooy def yéex si nit. Gis nga coaching lu ñu lay njëkk a jàngal moom mooy xale bi buy soog a yegg si, xoolal moom li muy bëre, xoolal moom ni mu mel de nature, buy moom buy contact, xoolal ni mu mel. Bu fekkee ku yéex la, fexeel ba nga xamante ne dina am tuuti vitesse, même bu dee amu ko sax, mais fexeel si kaw yéexam boobu nga travailler loo xamante ne ni si kaw yéexam boobu lay tromper ay adversaire am. Est-ce que yaa ngi comprendre? Waaw, foofu daal laa la mën a wax. En tout cas que le meilleur gagne laay ñaan laay wax. Journée bu neex la, yàlla na yàlla def lépp yemb, ñu am jàmm, alhamdulilah.
Aïcha, mi ngi noonu, coach 4-4 la woon. Nee naa la ñu ngi doon wax ci li nga xamante ne ni mooy le 29, Gaston Production moo ñu woo fii ci arène nationale. Nee naa la journée bu neex lay doon, ku maroon lamb te ñëwee di nga mànd lamb, parce que du premier combat ba ci kii diggante ama neex ak ki nga xamante ne mooy ñaabu ndaw, lu neex lay doon. Tàggatoo.
Waaw, man yow dama la naan gën a yàgg gën a wér doole Cheikh Ibra. Xam nga ñun moom dañoo bëgg maam Cheikh Ibrahima Fall, ñun dañoo jeex ci moom ndax sëñ Talla Fall mooy suñu sëriñ. Mais maa ngi ziar ñëpp di bëggee fi nga xam foofu laa dëkk muy unité 17, unité 20 bu may fréquenté ak café gi. Waa xidma café nag xaw naa foog nga ñëw fa naan si café, café gi neex na quoi, yaag sawaay. Mais maa ngi ziar ñëpp di leen bëggee di naan alhamdulilah. Sëñ Xaadim Kan borom saaxibul xaas borom jaaro bi moom moo may jox jaaro saa su nekk, maa ngi koy bëggee bu baax di ko ziar di bëggee ñëpp kulum.